Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di soññ rek ngeen gën di aimer vidéo yi, di ko partager, te ku mën a abonné ci chaîne bi nga abonné. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi ñu dellu siwaat ci faram fànce gi.
Par rapport à la marche du système et par rapport à la démocratie, le président Senghor disait toujours qu'il n'y a pas de justice en démocratie. Il n'y a pas de justice. Selon les situations, ça aussi, il faut que ñu xam bi ñuy dàq Macky Sall ci Assemblée nationale, alors qu'il a tout fait pour le système en place en ce moment-là. Ça, c'est la politique. Mais il faut l'accepter. Nous tous, quand on a été exclus de l'Assemblée nationale, mais sans aucune observation de règles démocratiques. Mais ça, c'est aussi, c'est la vérité.
C'est-à-dire mooy boo yoree réew, yor justice, lu la neex nga ciy def.
Non, du lu la neex.
Si, loolu nga bëgg a wax.
Non, dafay
Boo yoree réew, yore justice, lu la neex ngay def say opposants.
Déedéet, dafay arriver ay moment yoo xam ne ku ci ne sa
Da ngay utiliser li nga yor pour politiquer ko.
da nga am Mën na nekk, mën na nekk. Loolu aussi bu ñu Bu ñu Jëlal toutes les politiques du monde.
Bu ñu naxante. Nañ waxante dëgg. Noonu lay fonctionner.
Ça fonctionne comme ça. Daf ci am ay situation yoo xam ne effectivement adversité la, et l'adversité politique, ku ci ne tu utilises les méandres de la victoire pour arriver à tes fins. Parce que loolu yëpp, foo dem ci àdduna noonu la ci politique. Loolu c'est pas la peine que ñuy jéem a non, mais effectivement le pouvoir est à conserver. La géopolitique sous-régionale.
Ak tous les moyens. Ak tous les moyens.
Oui, tous les moyens pour que le pays reste un pays de paix et de liberté.
Ak tous les moyens.
Tous les moyens pour que le pays, le Sénégal, reste un pays de paix et de stabilité. Oui.
Donc yéen a ko déggandoo.
Mbokk yi, kon li mbokk moomu doon wax, ñoo ko déggandoo, ñoo ko déggandoo. Réew maa ngi nii. Kooku ngeen dégg muy wax, Mbay Njaay la tudd. Su ma juumul, mës na fi nekk président Assemblée nationale. Kàddu yi mel nii mu génnee ko ci gémmiñam, nee na sosal na Senghor. Li mu wax, c'est pas vrai, c'est faux. Te ñu ngi xaar mu indi ci firnde. Il n'y a pas de justice en démocratie. Mooy ci démocratie daal, yoon wërta dox doxin wi mu war a doxee, muy yoonuk maandu goo xam ne gii citoyen yépp lañuy àtte benn àtte bu tolloo. Bii wax bu cynique nga xam ne démence, dof la gën a nuru, ndof gu mat sëkk. Kii dama yaakaar ne dañ ko war a tëpp tëppali, parce que nag il faut être vraiment con et sadique pour sortir de telles bêtises. Senghor moom, li fi amakus néew ci démocratie, am na lum ca def. Ginnaaw bi kay nga gis ay nit di jàpp constitution bi di ko jaxat jaxatee pour falu wala pour yokk sak pal. Te yéen dey, kàddu gii may wax nag, dama naan yéen, ndax moom mii nga xam ne mooy wax, ñu tudde ko Mbay Njaay, su doon montre la, ma ne Macky Sall moo koy wiis, mooy remontoir bi, mooy wiis remontoir bi pour montre bi nekk à l'heure, moo koy may ceen. Kon wax yi mu wax yépp, jàpp naa ne waxi Macky Sall la. Li ma ciy firnde woo nag mooy ku fi mës a wax wax joo xam ne neexul Macky Sall, bu ñu xëyee suba dàq nañu la. Bu ñu xëyee suba dàq nañu la. Mbaye, tu as bien fait de relater le cas Macky Sall. Ñun dey, ñaawteef yi nga xam ne moom la ñu jàppoon ne moom lañ ko teg, moom la ñu meree woon Ablaye Wade, bokk na ci.
Dàq ko assemblée, dàq ko ci seen parti, bu ndoxataal ko. Doon na ko fi bëgg a tëjit, defe naa ne ndax am na vidéo yuy wane mu dem ca Touba di ñaani ndimbal. Kon loolu lépp moom lañ leen doon bañal, moom lañ doon xeex. Te falug Macky Sall bokk na ci loolu sabab ko. Nga ne loolu ci politique la, il faut l'accepter. Kon pourquoi accepter wu leen woon yéen bi Macky Sall, bi ma Ablaye Wade dàqee Macky Sall ci assemblée, génnee ko seen parti? Ana kon ngeen buuboon seeni kàkke rek dem seen kër bàyyi tëdd te xam ni jeex na. Loolu ngeen waroon def su fekkee ne yow gëm nga ne loolu la. Papa Ngagne laaj na la tant laaj bu am solo ne la su ngeen yoree justice, su leen neexee ngeen di def lii. Nga ne ko mën naa nekk. Mbay, seetaatal Yàlla. Tu n'as pas moins de 70 ans. Sa benn tànk ngi ci biir bàmmeel. Lii nga wax lii, li mu wone mooy li fi xew lépp utilisation justice moom ngeen doon def, amul démocratie. Nee nga toutes les politiques du monde fonctionnent comme ça. Loolu Sénégal gii rek la am. Ba pare fese nii faf nag koo xam ne kii ministre la woon, nekkoon député Assemblée nationale, ñëw taxaw wax lii. Mbay, ci sa gémmiñ la lii génnee. Nee nga adversité la, tous les moyens sont bons. Adversité mooy ak noonoo ak jàmmaarloo, jàmmaarloo gu leen jaral ngeen àgg ba ci ku leen neex tëj, ku leen neex tijji, ku leen neex ndagal lalal ko ndëgg sërëx, ku leen neex defal koy ñaawteef, ku leen neex jiiñ ko lu leen neex. Loolu gay mooy sa waxi yi nga wax yow Mbaye Ndiaye. Mbaye nee na pouvoir boo ko yoree danga koy téye, danga koy téye. Pour lan ngay téye pouvoir ba mu jaral la yenn yi, ba ñaawteef yii nga mën cee àgg ak ay doomu aadama di ko avouer? Suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ci Alquran: walaw nashaa'u la araynaakahum fa la araftahum bi simehum wala taarifannahum fi laxni alqawli. Yàlla nee na su ma neexoon Muhammad, damay wutal sa noon yi ak yaa naafiq yi ay màndarga yu biti, ay màndargay biti yoo xam ni koo ci jàkkaar lool rek xam ni moom mieux. Mu ne loolu duma ko def. Kooku xikma yi suñu boroom la, wax ko fii leerut doyul. Mu ne ko waaye nag dinaa fexe ba ñuy wax ngay dégg, nga xàmmee leen ci biir wax ja. Maanaam baat boobu ma fi waxoon ca ginnaaw ne man gëmuma dëmm, gëmuma jëfur, waaye lii laa tudde jëfur. Jëfur mooy wax ba làmb sa ginnaaw ne bii du sama bos. Jëfur mooy lii, mooy lekk ay nit ba napp ba pare toog di leen seeñu naan awaay bii de moom plat bu baax la. Yéen kon li ngeen doon def nit ñi yépp lii la. Kon yaa ko wax nag Mbay. Cynique conception de la politique. Du ngeen dara, bu ngeen dara. Mbokk yi, ñun ñoo am problème, ñoom amuñu problème de. Citoyen sénégalais yi ñoo am problème. Mbaye Ndiaye ak ñoñam amuñu problème, ndax ñoom de xam nañu lañu bëgg, xam nañu fa ñu jëm, te ña ngay dox di waaxu jëm ca. Ñun ñoo toll ci di gént te nanguwuñu def lu tax suñu gént doon réaliser, doon réalité. Ñun nanguwuñu ko. Ñun li nga xam ne moom la ñu war a fas daal mooy ñoom bàyyeeguñu, te amul benn pexe moo xam ne mii jombale nañ ko seen bopp pour téye yëf yi. Bàyyeeguñu te amul menn pexe moo xam ne écarté nañ ko pour jot, pour téye yëf yi. Loolu moom bu yóbboo ku bëgg a yeewu loolu ngay xam. Pareeguñu pour bàyyi. Mbaye Ndiaye ko wax nag. Amul it lenn lu ñu ragal a def ak lu ñu jomba def ci utilisation justice ak yeneeni feem pour ku leen gàllankoor ñu sàkkal la pexe. Lii ma wax nag du samay wax, waxi Mbaye Ndiaye la. Kon ku bëgg a yeewu loolu ngay dugal ci sa bopp, xam ko.
Justice àndul ak démocratie, loolu la Mbaye Ndiaye wax. Nguur ku ko yor danga koy téye, téye nguur ba pare di wax waxu démocratie. Dama ciy ngoy, dama koy téye, ku waaxal jëmale ci sa loxo ma dóor ci yat ci loxo bi nga damm wala nga foxoj, nga ne loolu mooy démocratie. Kon gaa yi, loolu tubaab di wax à bon entendeur salut. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.